Nag buñ gisee nag monsieur le ministre, duñ ko laaj lan moo war a ñëw, waaye danaa ko yëg-yëgam rek tey di ko nuyu. Monsieur le ministre Omaro mu Cheikh Béthio, ñu ngi lay nuyu.
Kontaan naa, sama xarit, sama jigéen, yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi lay ziyaare, di la béggee, di am kontaante bu rëy ak mbégte mu rëy, di nuyu sa concert bi, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, di nuyu presse bi ma fekk yëpp. Ku lim juum. Li may wax bis bu set rek, ñu nekk presse bi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Ku bëgg fu mu fanaan la ak ku bëgg ku ko wéttali, delloo bunt bi du leen boole. Ñoom ñun la ñuy topp, waaye ñun it ñoom rek la ñuy topp. Kon yàlla na ànd bi sax te Yàlla mosul ñu si cat ak seytaane, pexe noonu ba ñu sax ci liggéey ci jàmm ak salaam, te kenn du lor sa morom, incha Allah. Maam kontaan nag ak mbégte bu rëy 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 ci teew ci bis bi tey, ndax Sëñ Fallou Benjamin day kenn ci ñun. Ku ne xam na ne bu ñu nee Faramareen, ne orchestre Raam Daan, Fallou Benjamin def ci am cër bu rëy rëy. Ndax nag tubaarkàlla, ay bëy yu ànd, di nga xam ne kat ay bëy ngi ànd, waaye foo jaar am bu jiitu, am ñu topp seen ginnaaw. Mbooloo mun nañ doon 100, waaye da ciy am benn ba ñaar yu ci gën a ràññeeku. Te Sëñ Fallou Benjamin, li orchestre Raam Daan ak staff bi di rëy rëy rëy, bokkuñu ci ñi ci gën a ràññee, ñoo xam ne fu ñu taxaw ñu ne ma nga ne. Loolu nag mbiru Yàlla la. Kon su wootee dîner de gala nga day sargal président son excellence Wally Ballago Seck ak magam Mbaye Sy Ndiaye, amuñu lu ñuy def lu dul ñëw teew, xool li war ci bis bi ñu def ko. Loolu moo waral sunu teewaay, moo waral it sunu yëg-yëg, moo waral it sunu yéene. Def ko sunu yëfi bopp, moo tax kenn jiituwuñu fi. Bi ñuy ñëw, taaluñu lumière, taaluñu rajo, taaluñu dara, te boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar, parce que ñoo xewle, ñoo woote.
Yéen a woote, tubaarikàlla, ñoom ñoo xewlo, waaye ñoo daal di woote. Fan yi nag ñu daal di gis ni en tant que ministre te président, tubaarikàlla, lu ko neex rek day neex ministre am. Kon donc fi mu toll nii gis na ni am na ay mots yoo xamante ni waa Raam Daan am na ñoo xam ne seppeeku nan génn di wax yenn wax yoo xamante ni président de la République bu ko déggoon, xam naa dina ko naqare, te xam naa ne yow mi di ministre nag dégg nga ko. Kaddu yooyu ñaaw yooyu di jug di ñëw ci président, ñu koy wax naan dafa immature, yooyu boo koy déggoo nu lay def?
Yëguma ko de.
Yëgoo?
Yàlla seere na ko, yëguma ko. Man moom Yàlla dafa dogal ay nopp garmi laa yor, du ma dégg lu ñaaw, du ma ko wax, fuñ koy waxee it du ma ko fekkee. Te fexe naa ba sama téléphone bii, ñi ma sekkal yorante ay contact, ñi am sama répertoire, am sama numéro, amul ku ma ci yeb ba di ma yónnee lu naqari sama xol bi ak loo xam ne bu ma ko déggee jëlee ci xol bu tàng, amul. Léeg-léeg nag du ñàkk nga doxantu TikTok ba jot ci dara, loolu yaa ko jotal sa bopp. Waaye wax dëgg Yàlla, man yooyu wax jotuma ci. Man li ma jot mooy ay wax yu rafet ak ay wax yu baax jëme ci nit ñu baax ñi, jëme ci gor ñi, jëme ci ñi nga xam ne tubaarkàlla ban jàppee ba léegi bàyyiwuñu, jëm ci son excellence président Wally Ballago Seck. Man loolu laa dégg te looloo ma ñor te ci loolu laa ne.
Omaro, ban yëg-yëg nga am mu sargal Wally Seck ak magam, aussi mu sargal ay légende sénégalais ku si mel ni kii nii nu mu tuddati, Ndiaye ak Kéba Seck?
Waaw, loolu dafa war, wareef la, parce que Assane ak Kéba jàmbur ci Fallou, ay baayam lañu, ay ndijaayam lañu, ay magam lañu. Kon tey cër bi président Wally am ci moom, cër bu ñu toll la papa Kéba am ci moom, la papa Assane am ci moom. Kon nag su jëlee bis bu ñu toll beral leen ci ak cër, dinañ ci rendre hommage, dinañ ci sargal, dinañ ci jox seen wàccuwaay, li ko war rek la def. Kon nag
Ambiance lañu war a xaar tey?
Non, ambiance fii day métti, day tàng. Déggoo Bees li mu wax barki démb 2STV? Bees nee na ambianceur kuñ ko jiiñ ci Sénégal dana lay jay, kuñ ko jiiñ rek dana la ko tappal, waaye moomoo ko. Nee na moom moo moom ambiance, ndax mooy le king, mooy le roi. Te nee na loolu incha Allahu rabbi tey sénégalais dañ ci xam dara, te man gëm naa ko.
Tey Faramareen dina yëngalati comme nu mu ko daan defee à chaque fois.
Non. Tey lay gën a neex, ndax tey doomam moo xewle, rakkam moo xewle, mbokkam moo xewle, nawleem moo xewle, employé moo xewle. Tey président bu yegsee fii da ciy xëpp bomb lu bees tàq ngeen gis, incha Allah.
Ngay wax Fallou Benjamin si yoon bii mu jël?
Kontaan ci moom, di ko wax ne am na cër ci président, am na cër ci réew mi, am na cër ci musique bi. Na foncé te doxal fi mu ko teg fii la, bu mu ko bàyyi, na wéyale te xam ne ñun ñu ngi ci ginnaawam, te incha Allah lu mu kupp rek ñu dagg, incha Allah.
Diggante.
Bu baax a baax. Alors comme ñu gis nga def benn geste bi nga xam ne geste bu noble la. Pawlish xewle nga daal di ñëw. Doon geste bi nga xam ne preuve de responsabilité nga wane foofu. Waaye mu am beneen coow bi nga xam ne ñu gis ko kii di Wally Ballago Seck. Mu gis fu mu toll nii diggante Pawlish ak Wally Seck mu xam ne mel ni neexul. Ñu gis bi nga xam ne nii kii di Pawlish def na ko ne Wally Seck dafa immature te dafa teg ak moom. Nan nga dégg yenn kàddu yooyu?
Waaw, xam nga man loolu dégguma ko, te man du ma tontu ci lu ma déggul, du ma tontu ci lu ma gisul. Pawlish bi muy ngénte daf ma rek téléphone am woo ma, na ma: "Grand frère, monsieur le ministre." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Damay tudd te bëgg naa nga teew ci." Li ma war Mooy kat sama nawle, sama rak, sama doom, sama xarit yëgal na ma, ma dem wuy ju ko, dem naa wuy ju ko. Mais yeneen wax yu ciy juddu mu koy wax, man jotuma ci. Te yaakaar naa ne nag wax dëgg Yàlla, su fekkoon man taxaw naa, Pawlish taxaw mu wax loolu, kon leneen la ñuy wax. Waaye nag ay waxi internet ak ay waxi mbedd, man wax dëgg Yàlla aw ma ci lu ma ci tontu. Sama niveau dafa dépassé foofu, wax dëgg Yàlla.
Moo taxoon Pawlish Mbaye wax, Pawlish Mbaye taxaw mu wax loolu rek.
Waaw.
Leneen lay demee.
Waaw, parce que dama xam ne man loolu du ko wax sama kanam. Man dama xam ne man yenn waxi ñàkk fayda yi ak waxi yaradi kuy reewande yi, nit du taxaw ak Omaro di ko wax jëme ci président. Loolu nit ñemewu ko loolu. Waaw.
Moom nee na moom Wally yàgg nañ.
Waaw.
Bokk na ci cinq personnes yi nga xam ne nii.
Waaw.
Ñoo ko njëkk. Tey mu xewle.
Waaw.
Loolu ngénteem.
Waaw.
Wally Ballago Seck ñëw ñëw.
Waaw.
Loolu moo tax mu Wally defante moom parce que ñoom ñaar neexawul.
Waaw, mais dama ne xam nga ba léegi yaa ngi may nettali ay wax yoo xam ne ci internet bi la ne.
Da ngay for rek.
Dama lay wax ne la président Wally, man Omaro laa wax, nga xam ne ku ne xam na ni maay ministre am, yor kàddoom. Su ma xewle woon audio ko ko du ca teew. Su ma xewle woon woo ko téléphone wax ko ko du ca teew. Moo ëpp personnalité ci Sénégal laa la wax, dignité, personnalité, fulla ak fayda. Man bi ma juddoo ak tey gisuma nit ku ko ëpp président Wally ci réew mi.
Da ngaa gisoon Pawlish dafa war a déplacé.
May ma rek ma yeggali bébé. Gisuma ku ko ëpp. Ay waxi ñëw ak ñàkk ñëw, président nekkul foofu. Waaye am na dignité ak personnalité ak maanaa boo xam ne képp ku mu boole ci njabootam nga gëm na yow ci njaboot nga bokk. Boo xewlee am na lu la war ca moom, mooy yëkkati say tànk, sol sab dàll, dem ba biir këram. Amoo fa sens interdit, kenn terewu la nga dugg fa. Nga dugg ci kër gi naa ne président ñu ne la mi ngi fi, mu recevoir la, ngeen toog, nga ne ko man kat damaa xewle bis sàngam nangam ak sàngam te bëgg naa nga teew ci. Ndax boobu cër la am ci ñun, waaye boobu cërit la toll ci réew mi. Président du ku ñu yëgal xew ci audio, du ku ñu yëgal xew ci message, du ku ñu yëgal xew ci appel. Ku ko def doo ko gis, parce que niveau bi ci Sénégal dafa dépassé foofu. Président la, du chef de quartier, du chef de canton, du chef de village. Président la. Président boo koy yëgal xew da ngay déplacé wu ñëw ba këram, yëgal ko ko, mu xam ne yow mii kat cër bi ko Yàlla jox ci réew mi nangul nga ko, mu delloo la ko, ñëw teew ci sa bis. Waaye nag doone audio naa ko wala message naa ko, yooyu waxi reewande la ak waxi ñàkk fayda yoo xam ne amul bopp amul genn. Président niveau am dépassé na foofu. S'il te plaît, bu leen ma chauffé loo, parce que maa ngi tàng te bëgguma tàng. Waaw, non, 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 nañu arrêté, nañu arrêté, il faut ñu arrêté bu benn question ñëwaat, parce que damay énervé te man bu ma fàttee damay wax ba wax lu ma war ta wax.
Tey noo ko
Waaw, ba wax lu ma war ta wax wala ma wax loo xam ne ëllëg ci biir dañ may woo di ma ci yedd, te man dépassé naa boobu niveau. Ku ne xam na ne ci un an et demi yi ma ànd ak président Wally, sénégalais yi gis nañ Omaro bu bees tàkk, bu mature, bu màgg, bu responsable, bu yox wax kilifa di ko dox di ko wax. Kon li jot jàll jàll na, nañ ci yem.
Te
Nañ ci yem, ñu bàyyi, l'avenir nous jugera. Yëf yaa ngi ci sunu kanam, jamono dina àtte, àddina dina àtte, sénégalais dinañ àtte, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatulah barakaatu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ambiance kan nga yaakaar?